Ñaar moo am: ku jege Yàlla rekk yaatu, ku jege Yàlla rekk yaatu, ku jege Iblis rekk xat. Jeex na. Fii proximité la, moo tax nga yaatu. Fële promiscuité la, moo tax doo yaatu. Ndax proximité ak promiscuité du benn. Nee ñu ku sa jëmm lëjël dootoo xaj ak nit ci kër. Koo xam ne sa jëmm la lëjël dootoo xaj ak nit ci kër. Moo tax boo jegee Yàlla rekk yaatu, jikko jaay tax. Boo jegee Iblis rekk xat, jikko jaay tax. Waaw. Te yaa tax Iblis dëkk Yàlla. Yow yaa tax, parce que Yàlla la def ngay prince su àdduna bi, di prince su univers bi, te Iblis nanguwu ko. Moo tax yaa tax mu dëkk Yàlla. Yow mi tax mu dëkk Yàlla nag war nga seetaan xare bi. Yow mi tax Iblis dëkk Yàlla war nga seetaan xare bi. Waaw. Boo ko seetaanee ba ngoon nga seede. Boo ko seetaanee ba ngoon nga seede, nga ni buur bi de moo gañe tey. Ñu ni lu tax? Nga ni ca subaak léegi yëguma fu ma fi fene, yëguma fi fu ma rambaaji, yëguma fi fu ma defe caay-caay, kon nag buur bi gañe na tey. Walla nga ne ah, noon bi de gañe na tey. Ñu ni la lu tax? Nga ni man la ñuy xëccoo ñoom ñaar, te waga jaane na, fen na, tappale na, yàq naa gor, kon noon bi gañe na tey. Te danga koy bind. Waaw. Ngoon gu nekk danga koy bind. Waaw. Danga koy bind denc ko. Waaw. Bés sangam buur bi gañe na. Waaw, may territoire bi jël na ñetti ceer yi. Ndax fenuma, waga jaanewuma, yàquma nit. Waaye bés sangam ak bés sangam noon bi gañe na. Ndax wax naa lu dul dëgg, fexe naa musiba. Te di nga gis ku dund ba xëy génn àdduna te du ko def. Te kenn du ko ci bindal bàkkaar ndax dañ koy jëppi. Ndax loo xam ni du ëpp 10 minute te moo la tax a ñëw ci kaw suuf te jaralu la 10 minute. Loolu kenn mënu ko dégg. Ngoon gu ne war nga seede wax ku gañe kay, ndax yaay seede bi te yow la ñu xëccoo. Parce que ku dagg sa digganteeg asamaan nag yaa ko defal sa bopp. Asamaan yaatu na te itam ubbil na la bunt. Yow yaa xam ndax 10 minute bés bu ne nga am asamaan jaral na la walla déet. Seetal lool. Ëpp naa xeeb nag, ëpp naa xeeb.